Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek exécution bi nga xamante ne rek def nañ ko 102 nit foofa ca RDC. Nag gouvernement congolais daal dina exécuté lu toll ci 102 nit ni ki semaine bee ñu génn. Mu des jeneen 70 yoo xamante ne rek bu ñu muytulee rek dinañ leen faat, bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ne rek daat nañu koy jot. Te ministre bu ñu dénk wàllum justice ma nag daal di koy constaté, di woy ci turu Muntamba. Yëf yi nag ma ngi daal di sokkal rek ay xale góor yoo xamante ne seen at ci 18 la daal di jógee, daal di yem nag ci 35 at. Ñoom ñëpp nag ne nañ ay sàcc lañ, ay bande urbaine lañ, ñu ngi leen di woowee sax kuluna ci seen langue. Ñoom ñooñu nag fas yéene nañ leen di faat ca prison bu Anganga nekk ca bët gànnaaru réew ma nag. Ginnaaw buñ ne nag 45 ci ñoom rek jot nañ leen di faat ci fin décembre, mu des 57 yoo xamante ne rek ci diirub 48 heures gi nag lañ leen daal di faat. Ne nañu nag am nañ ab groupe boo xamante ne rek ay 70 prisonniers la, ñoom ñëpp ñu ngi jógee ko ca diwaan bu Kinshasa ginnaaw bu ñu yegsee ci Anganga. Waaye nag jamono ji kenn xamul rek fan la ñu mujjee. Mu des nag ñetteelu vague bi nga xamante ne rek ne nañu daal dañ leen fas yéene faat. Mu nekk dogal boo xamante ne rek gouvernement bi daal dina koy jël, waaye nag opinion bi daal dinay xaajaloo, ndaxte nag ñenn ñi dañoo daal di gis ne rek loolu lu baax la. Bu ko defee nag li nga xamante ne moom mooy yenn ñaawteef yi ak yenn jëf yi nga xamante ne rek ñu ngi koy jëf nag mu daal di fay jeex tàkk. Ñenn ñi nag daal di gis ne rek ñoom xale yooyu nag mérite nañ nag seconde chance ci mbir mu nu mel. Ña ngay sàkku rek ci ñi ngànk nag ak yelleef doomu aadama ñu respecté procédure judiciaire, bu ko defee rek ñu mën a am garantie ñu fàtt leen rek. RDC Congo nag jeexaloon na lii di peine de mort ci atum 1981 laata rek mu koy indiwaat ci atum 2006. Waaye nag dernière exécution bi nga xamante rek mujjoon na ko def nag ci atum 2020 2003 la jëm mars 2024. Gouvernement bi nag mel na ni rek dafa daal di jëlaat exécution yi di ko def ci yenn militaires yi coupable wala sax ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy daal di wor. Ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di rek wax ci diwaan bu Ndakaaru nag dem bekk dikk bi daal dina fay cher lool nag. Li ko waral rek moo dina nag prix transport durable bi nag nekk na mbir mu doy waar. Moo tax rek Yoro Dia daal di yëkkati ay kàddum rek daal di koy jagleel kii di Yacine Fall. Moom Yoro Dia nag daal dinay wax ne Yacine Fall ci jëm boppam rek xolu Ndakaaru jamono ji nag ñoo gën a cher rek dem ak dikk ci wàllum transport durable ci atum 2025, jarale ko ci institut bu politique bu transport bu développement ñu dippee ko ITDP, nga xamante ne rek ak comité bi nga xamante ne rek moom moo ŋànk wàllum njëg bi ci dem bekk dikk wi ci diwaan bu Ndakaaru. Annonce bu nu mel nag kii di Yoro Dia moom moo ko daal di rek fësal, mel ni rek kuy tooñaale ministre bu ñu dénk wàllum affaires étrangères di Yacine Fall. Ginnaaw bu mu ne ko nag wax ngeen bañ tabbu leen, yow mi nga xamante ne rek yow yaa nekk ministre des affaires étrangères nag doo weddi rek nouvelle bu nu mel, ndaxte nag yow si sa jëmi bopp yaa dem ba ca konam Organisation des Nations Unies nga daal di def nag sa sortie wax na rek réew bi di Sénégal dina ci jël nag ay matukaay. Kii di Yoro Dia moom ci jëmmi boppam rek daal dinay réagir nag ci réseaux sociaux yi ginnaaw rek bi mu ne kii di Yacine Fall dafa daal di fësaloon ay kaddu nag daal di wax rek ci lu ñeel résolution ci wetu ONU. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek daal dina koy wax ak allégation di kaddu kii di Yoro Dia. Moom nag ñu fàttali leen rek nekkoon na ci gouvernement bu Macky Sall, nekkoon ancien ministre porte-parole bu présidence. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di wax rek ci 480 kilogrammes drogue nag la ñuy daal di teg loxo foofu ca diwaan bu Thiaroye. Ginnaaw arrestation bu nu mel nag, ñeenti doomu aadama rek jot nañ leen a jàpp. Ñoom ñooñu ñëpp nag ñu ngi leen di tudd rek ci coowal drogue foofa ca diwaan bu Thiaroye. Mu nekk saisie bu am solo bi nga xamante rek daat nañu koy def ci guddik 7 jàpp 8 fan nag ci weeru janvier bi ci atum 2025. Jot nañoo teg loxo ab groupe boo xamante ne rek dañ doon yëngatu ci wàllum trafic drogue foofa ca Thiaroye sur Mer ci wetu quai de pêche bi. Ginnaaw recherche yi nga xamante ne rek police daal nañ koy def ak seeni tactique nag, ñoom jot nañoo teg loxo drogue bu takkoo takku ak ñaari oto ak benn scooter boo xamante ne rek dafa yeboon drogue. Mu nekk saisie boo xamante ne rek bu njëkk bi nag 100 kilogrammes la ñu daal di woon jàpp. Mu nekk réalisation yu am solo yoo xamante ne rek defoon nañ ko ci guddik 3 fan jàpp 4 fan ci weeru janvier ci atum 2025 bile.
Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di wax rek ci wàllum njàng ak njàngale. Bëgg nañu daal égalité am ci école yi, di kàddu yi première dame Marie Khone Faye. Moom ci jëmmi boppam rek daal dinay soobu nag ngir ñu jox rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy jigéen ñi éducation bu mucc ayib, jaarale ko ci ministre de l'éducation nationale ci parrainage bi nga xamante ne rek defoon na ko première dame Marie Khone Faye doon ko organiser nag niki tey yem ak 9 fan ci weeru janvier ci atum 2025, ñeel journée nationale de l'éducation des filles ca centre international bu conférence bu Abdou Diouf ca CICAD ca diwaan bu Diamniadio. Mu nekk événement boo xamante ne rek bu ama am solo la ci réew bi di Sénégal. La ñu daal di bëgg rek mooy ñu demal abal ab égalité ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci école bi, maanaam ci njàng mi daal ñu daal di am égalité ci diggante góor ñi ak jigéen ñi. Ci mbir mu nu mel nag, ne nañu daal dinañu amal ab campagne bu ko defee rek ñu motiver xale jigéen ñi ngir ñu mën a jàngee, waaye nag fexe ba sensibiliser leen, mobiliser leen tamit, daal di woo ay acteurs yoo xamante ne rek seen xam-xam dafa màcc ci wàllu wi ak wàllum institutionnaliste. Bu ko defee rek jigéen ñi nag ñu mën a jàng jàng bu mucc ayib. Nekk initiative boo xamante ne rek lañ ci daal di namm nag mooy rek gën a moytu bu baax nag yenn jafe-jafe yi nga xamante ne rek ñaareel dafay laale seen njàng. Li ko waral nag mooy pauvreté ak li nga xamante ne rek moom mooy discrimination bi ñu nemmeeku ci biir réew mi. Ci mbir mu nu mel nag, ñoom ñooñu le la ñu daal di xam ne rek moo di boobule événement nag nekk na événement boo xamante ne rek événement bu ama am solo la, waaye nag mënta ñàkk benn yoon. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañ koy dal di jeexalee rek ak benn lakk bu méttee métti moom moo daal am foofa ca diwaan bu Louga. Juróom benn kër yoo xamante ne rek ay néegu ñax lañ, yëpp daal di tàkk rek ba doon doom. Mu nekk nag lakk bu doy waar boo xamante ne daal dinay am nag niki démb ci àllarba ji foofu ca diwaan bu Montagne Extension ci wetu lycée ba. Boobule lakk nag daal dinay yóbbu ay matériel yu bari bari ak ay yàqu-yàqu yu bari yu ñu jot a nemmeeku. Kii di Ousmane Sow mi nga xamante ne rek kenn la ci victime yi nag daal dinay wax ne nag lakk gu nu mel daal musu fa am, waaye nag nekk na mbir moo xamante ne rek mbir mu yéeme yéeme la. Naam sax ñi di sapeur pompier yi ñëwoon nañ nag ci boobule bërëb rek ngir def ab constat, waaye nag dañoo daal di gis na rek naam kenn ñàkkul ci bakkanam, waaye seen sàq ya daal lépp rek daal di tàkk ba doon doom. Ci mbir mu nu mel nag, ne nañu daal am nañu jafe-jafe sax pour fanaan ci ab nekk. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek autorité ya fare ci boobule dëkk fas yéene nañu ci dugal seen loxo ngir nag jàppale leen rek ci wàllum koppar. Mu nekk événement boo xamante ne rek jamono ji daal nañ ci ubbi ab enquête ngir mën a xam rek lan moo sooke boobule mbir. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.
Mooy noonu mbokk yi, kon di leen jaajëfal bu baax a baax a baax si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi, di am mbégte saa su nekk si kóolute gi ngeen am di topp seen bi, la chaîne des patriotes. Di leen jaajëfal bu baax a baax, comme ni ñu koy waxee saa su nekk rek, bu leen di fàtte di abonné, di bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, leen like vidéo yi. Loolu dina si am solo, dina tax contenu bi di gën a yaatu, ñu bari di si mën a jot xibaar yi di gën a fës. Mu ngi noonu, la chaîne des patriotes, jaajëfal nañ leen bu baax a baax. Abonné, commentaire, like, partager. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon.